Mais bu fekkee justice nee na moom la lay dal, ñeneen dal ko ñu leneen.
Politique raxu ci, bëgg ko éliminer.
Mais bu si politique la xoon, kon kii bi du dem.
Parce que dafa jiite coalition bi.
Jiitewul coalition, dañ ko yónni pour mu defar coalition, mais jiitewul coalition.
Jox mu defaraat.
Gis nga, nañu wax ci loolu.
Waaw.
Coalition Diomaye président.
Waaw.
Diomaye taxawulu ko. Coalition Diomaye président, Diomaye jiitewu ko. Ma baamtuwaat ko.
Diomaye jiitewu.
Coalition Diomaye président, Diomaye taxawalu ko.
Jiitewu.
Diomaye jiitewu ko. Biñ koy taxawal, Diomaye ca kaso ba. Biñ koy doxal, Diomaye ca kaso ba. Biñ koy def candidat, Diomaye ca kaso ba. Biñ koy fayal caution, Diomaye ca kaso ba. Ñu désigné ko ni que moom la, ñëpp ànd ci. Biñ koy wutal parrainage, ma nga ca kaso ba. Defalal ko, taxañal ko yëpp, tegal ko, defal ñii mu nekk un président de la République. Man dama jàpp, man personnellement, te loolu am na lu ëpp 6 weer ci avant, ñu ni il faut ñu restructurer la coalition. Xam nga qu'est-ce qui est plus dérangeant? Mooy coalition bi day jóge ci turu Diomaye président, tudd APT. Mais je crois que looloo gën a déranger.
Pourquoi muy déranger?
Pas ki mu déranger ba tax na mu ni coûte que coûte Diomaye président, ba tax na charte parti bi mu tegg ko di doxale nu ko nekk. Am na lu mu bëgg, moo ko xam. Mu ni moom loo xam ni yow doo leader, bokkoo ci conférence des leaders, yow tu n'étais que le candidat de la coalition. Tey nga am sañ-sañ bay nommé naan kii defaraatal ma coalition, dem jël ay nit ñoo xam ni kenn xamul fu ñu jógee, ñëw taxaw daan da ngay defar coalition. Am na ay ambition am, sañ na ko. Am na ay ambition am, sañ na ko. Mais moom, il a été le secrétaire général du parti, qui comprend les chartes du parti, le règlement intérieur. Moom moo ko piloté boobu jeex, xam na les conséquences de cet acte.
Ci li muy
Ensuite, nga may ma, son chef de cabinet est sorti, Baro.
Baro.
Mais waxinam, Baro wane na boppam ci biir waxinam. Dana ñun, su ne ñun, il veut parler des partisans de Diomaye. Ci waxinam dana waa Pastef, day joxañ waa Pastef, ce qui dit que moom génn na boppam Pastef. Ma koy fàttaliku nag, mënoon na glorifié wu, parce que kenn ku ne ci Pastef mën na wane mandargaam Pastef, mën na woon garaatam ci Pastef. Mais noonu mu wax rafetul, gënul, àjjale na. Ñaareel ba mu wax wax ju important boobu nag laa koy tontu. Nee na Ousmane Sonko ku mu yoon joxoñ ñu fal la. Wax na dëgg, joxoñ na maire ñu fal ko, joxoñ na député ñu fal ko, joxoñ na président ñu fal ko, joxoñaat jóg ànd ak ay député ñu fal leen. Il se pose la question: est-ce que loolu mënati na ne? Ba pare argumenté ko. Xam nga fu mu teg argument bi?
Waaw.
Ci parce que ñu ngi déguerpir marché ambulant yi. Ensuite, pourquoi? Parce que am na ñeneen encore beneen argument bu mu joxee. Ma bëgg ko wax ni que Baro, gis nga capacité boobu Ousmane Sonko amoon ba ku mu joxañ ñu fal la. Le 8 wane na ni capacité boobu am na bu ko raw. Tey la wàllu gën a ay. Mais Ousmane Sonko, baaraamam lañuy jël scotché ko, dootul joxoñ. Baaraamam la ñuy scotché, dootul joxoñ.
Même su bëggee joxoñ.
Xoolal, fii lay jëm ci boppam. Loxo bi lañuy scotché ba dootul mën def nii. Nii lay def, boppam lay joxoñ, te heure bu soxla joxoñee boppam ñu fal ko. Donc moom dese na xam capacité Ousmane Sonko. Donc il faudrait que yenn wax yi ñu bañ ci yegg. Moi, j'ai été très déçu de sa sortie. J'étais très déçu de sa sortie.
Moom Baro.
Ensuite, il faudrait que mu xam ni mu ni Diomaye, mu ni parti bi, kenn ku ne sa premier kii da nga koo kii, parce que on lui a dit simplement que Diomaye dafa perdre jogo kii Ndiaganiao. Mais Diomaye, à part les élections présidentielles yi mu faloo te Ousmane Sonko joxoñ ko.
Mais élection bu mu def jóg fale, dañ ko battre en Ndiaganiao. Peu importe, c'est pas important. Boo ko comparé, man personnellement, je suis témoin du travail que abattait Diomaye dans le parti. Je suis témoin, xam naa ci lu bare, efficacité am, volonté am, détermination, xam naa ko. Mais il faut ñu comprendre problème bi. Ma nettali ba wax problème bi tey lan la.
Loolu lañ soxla nag.
Xam nga problème bi am tey lan la?
Waaw.
Maa ngi dégg ay nit di wax médiation.
Waaw.
Médiation, ku ko wax rek naa fekk. Képp koy wax ni diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, je dis, je parle à Diomaye, le militant de Pastef, kuy wax médiation entre les deux, naa fekk nga.
Pourquoi?
Bien, xam nga lu am?
Waaw.
Pastef dafa tënk benn autoroute vers l'avenir du Sénégal. Mu jël yaakaaru askan bi def ci, jël dëgg lal ko, jël un projet teg ci kawam, teg ci, jël ay garde-fou, xeex ba deretam tuuru, xeex ba bakkanam rot, xeex ba làggi, xeex ba dugg kaso. Ñu ni autoroute bi lay jaar mooy avenir du Sénégal, kenn du ko wàcc. Ñu jël caabi oto bi ni Ousmane Sonko dawalal. Ousmane Sonko, nguur gi fi jógoon nax ko, xeex ak moom ba nangu permis. Mu ni yoratuma permis, munuma dawal. Diomaye, kaay nga dawal, am nga permis, wutal ko permis. Daf ko wutal permis, ni ko kaay nga dawal. Ci sunu gis-gis, Diomaye dafa mel ne dafay wàcc autoroute bi nu tracé woon. Xam nga wax ji lan la? Mooy Diomaye dellu soit ci biir kër gi, dellu soit ci autoroute bi, dellu soit ci li nu xàll, dellu soital ci li nu digee. Waxu dëgg mooy loolu. Ni Ousmane nekkee sama rakk, noonu la Diomaye nekk sama rakk. Mais boo bëggee dégg dëgg, Diomaye moo nekkul ci dëgg. Sunu njort dëgg la am du dëgg? Sunu njort mooy yoon bi nu tracé woon dafa commencé di ko wàcc, di lëngoog ñoo xam ni bu seen pexe juboon, moom du nekk candidat, bu seen pexe juboon, du nekk président de la République. Te la ñu digge woon, daf ci góorgóorluwul dara. Mënuñu falu mu am 2 at, xale yu ñu rey, xale yu ñu lagal, xale yu ñu faagaagal, ba léegi justice bu waxu ci. Waroon na mën a joxe kàddoom, accélérer la cadence pour que justice bu wax ci. Lan lañ digge woon? Képp koo xam ne log nga dërëmu réew mi te moomoo ko, nga yàbbi ko. Waroon nañu gën a accélérer procédure bi pour la reddition des comptes. Loolu moo indi différend entre Ousmane Sonko ak le parti, entre Diomaye ak le parti. Waaye kuy wax médiation, da ngay wax lu la neex. Il n'y a pas de médiation. Il y a dans le troupeau benn bëy bu génn, ñu bëgg delloo soit bëy bi ci biir kër gi.
Gënul profond.
Te nag bëy day ànd ak moroom bëyam, su àndul moroom yi bëyam ànd ak daxiñ.
Problème gënul profond loolu.
Je lui dis tout de suite en tant que kii, non, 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 du ci am ndam.
Loolu kese la.
Lii nii du ko arrêté wul, du ci am ndam. Ça, je lui dis tout de suite. Lii ñu door te njortu ko, dëgg la am du dëgg, Yàllaa xam. Mais li ñu njortu ni lii la, bu ci continuer persister, du ci am ndam.
Problème bi gënul profond comme li ngeen koy yaakaar.
Non, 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 ça s'arrête tout juste là.
Moom too mooy tooñ, moo nekkul ci yoon. Moom loolu ngeen wax.
Non, tooñul.
Non, moo nekkul ci yoon, wax ma.
C'est-à-dire moom moo wax tooñuñu.
Moo wàcc yoon.
Dañuy wax ni moo mooy bëgg a wax, ñun dañu njort ni day bëgg wàcc suñu yoon.
Day bëgg a wàcc yoon.
Waaw, ñun ñu wax ni na dellu soit ci yoon bi. Ça s'arrête là, ça s'arrête là.
Amul leneen.
Amul leneen. Waaye nag, force est de reconnaître que loolu, c'est dans le cadre purement politique, mais dans le cadre administratif, cela ne gêne en rien la bonne marche du gouvernement. Ku ci nekk, la nga war a dox, la nga war a def, yaa ngi koy def. Loolu, c'est une performance. Voilà.
Donc pour njëkkanteeg temps bi, dañuy dem ci le cas de Alioune Sall. At ñu ñëw ci.